Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ni ngi leen di nuyu, di leen gërëmaat bu baax, am mbégte teew fi ci ndimbalu suñu borom ak kàttanam, di sant Yàlla bu baax. Tey jii ñu ñëw ànd ak yéen seen émission Focus. Ñu am nag gan exclusivité di ñàkk ni élection yi bi mu jàll ak tey jii ñoo ko njëkk a dalal, di Bassirou Ba Tukulóoru Baay, jiite woon liste Union Naatal Kaw gi. Waaw, jiite tamit kuréelu baykat ñuy wax Aar Suñu Moomeel. Mais tey jii moom xam naa ni Union Naatal Kaw gi la ñuy gën a jiital ci waxtaan wi, ndax beneen jéego la bu mu tegoon dugg ci politique, doon candidat ci élection député yi. Ni gërëm Abdoulaye Diallo mu nekk ci régie bi, Omar Bun Xataab Gueye ci kaddu gi, di gërëm tam Abdou Tob ak Modou. Ñu bàyyi la nga nuyoo, Tukulóoru Baay, nekkoon tête de liste Union Naatal Kaw gi, Bassirou Ba. Ñu bàyyi la nga nuyoo bu baax a baax. Li ba nuyoo bi dama bëgg nga toftal ci lenn. Est-ce que nekkul ni boo defoon ci liste bi Tukulóoru Baay la nit ñi di gën a xam, est-ce que nekkul tur woowu tamit xaw la réeral tuuti, nga boole ko ak nuyoo bi?
Maa ngi lay fay nuyoo, sëñ Omar. Di nuyu waa kër gi yëpp, commencé ko ci Sa Ndiogou Mbeng ak son yi boobu Baye Assane, di samay nawle ak samay soppe yu yàgg-yàgg. Di nuyu tamit sëñ Diallo bi nekk ci technique bi, Abdoulaye Diallo. Waaye di nuyu ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi bàyyi xel jataay bi. Wax nga dëgg, ñun ñu bëri dañu gën a ràññale ci Tukulóoru Baay, waaye aussi gënoon ñu ràññee ci Aar Suñ Moomeel. Ñu toog ba élection yi des lu manqué 2 weer, ñu créé ci Union Naatal Kaw gi, kàddu kaw gi, ba pare dem tamit ci turu Bachirou Ba bi. Waaye aussi sax li nga xam ne moo doon suñu fort mooy médiatiser mbir mi, ànduñ ak benn média ci diiran li nga xam ne ñu ngi ci campagne bi. Donc loolu foog naa ne ci la bokk, waaye li taxoon dëgg-dëgg ñu dem, ñu ngi ko doon wër te gis nañu ko, jotewul dara ak yi
Non, incha Allah, mais li tax nga dem naa ci dikk.
Waaw.
Mais da nga indi ñaar yu am solo. Mooy Aar Sunu Moomeel yàgg na, xame nan la ko. Tur wi sax moom Bassirou Ba moom xam nit sa identité bi nekk sa carte d'identité nga judduwaale ko, moom mooy nekk ci liste. Loolu moom dala koy nangul. Mais le fait que nga def Union Naatal Kaw gi tan xamee la Aar Sunu Moomeel, lan nga jubuloon ci loolu? Est-ce que du erreur boo xam ne bi élection yi jeexee jàpp nga ni erreur la?
Déedéet, ba léegi jàppuñ ne erreur la.
Parce que le cas de Aliou Dia, moom mouvement, maanaam association mi ngi tuddoon Force Paysanne. Bi mu demee bay politique dindiwu ko. Moom la ànd ak moom ba doon député, doon ci leneen ak leneen. Mais yow, est-ce que lu tax jaaroo yoon boobu?
Waaw, li tax jaaruñu ko mooy ñun nag dañ mës a ñeme risque. Loolu moom ñu bëri xam nañ ko ci ñun. Jàpp ñu ne loolu erreur la bu ñu dab boo xam ne mën nañ ko rectifier wala bu doon tey ñu demee, déedéet. Parce que man li ma gën a respecté dafa bokk choix wu doomu aadama, dafa bokk samay norme ni may doxee. Xam nga, Aar Sunu Moomeel dafa nekkoon entité boo xam ne dafa dajale ñu bari, ñii bokk ci parti politique, ñii politique wu ñu, ñuy leneen. Bi ñu waxtaanee pour war a dem, ñu bëri dañ d'accord na nañ dem. Loolu moom bu doon moom la mën dem ci Aar Sunu Moomeel. Waaye liñ d'accordul woon mooy ñëpp ne nañu dem ñun kese. Sax ñu bëri dañ bokkoon ci ay parti, bëgg ñu dem ci parti yañ àndal. Man sama gis-gis mooy ma am liberté fu ma toll. Loolu moo ma poussé woon ma ne du ñu dem ci benn parti, ñu dem ñun kenn. Léegi nag ci biir dem ñun kenn bi am ci ay woroo yoo xam ne soo yóbbu woon Aar Sunu Moomeel di nga yóbbuwaale àq ak yelleefu ñenn ñi. Loolu moo tax ñu génn créer ko, parce que ñun Yàlla yàgg nañoo may ñuy jël ay risques, comme li ma waxee, créer ay mbir te ragaluñu loolu. Après ñu dem ci, alhamdulilah, ñëpp d'accord nañ ne ci lu matul 2 weer Union Naatal Kaw gi def li mu def. Wax dëgg Yàlla du lu ñuy xeeb te ku lu jar a bàyyi xel la. Ñoo ngi wax ne bukki daal ku ko dàq ci sa gétt timis jarul ngay nelaw. Waaw, loolu moom ñii dégg xam nañ li may wax.
dinañ ci dinañ ci Léegi kon Union Naatal Kaw gi coalition la woon, maanaam ñoo xam ne bokkuñu woon Aar Sunu Moomeel ñoo ñëw wàlli ànd ak yow.
Waaw.
Kon yow tur wi nga doon demee sa association mënoo wéy di ko continuer, comme daa am ñeneen ñu la fekk si, da nga koy gën a yaatal. Kon tur wi c'était pour gën a yaatal.
Déedéet, xam nga Aar Sunu Moomeel dafa nekk benn entité, comme ni ma ko waxee, ay baykat ak i sàmmkat ñoo fa daje. Ñu nekk ci, mais dafa am ñu bari, man rek maa ci doon politique ci gàttal. Ñu ci bëri dañ nekk ci ay parti politique. Léegi ñu bëggoon ñu ànd ak parti yu bari pour bañ a tudd bii wala bële. Ñi ci ëpp sax Pastef la ñu waxoon nañu àndal. Boobu ñun xamaguñu woon sax na Pastef du bëgg a ànd ak kenn. Mais man sama responsabilité laa jël. Man bëgguma nekk politicien comme ni politiciens yi di doxee. Te xam naa ne politiciens yu bari nekk ci ay gox goxaan, rawatina ay député, li tax mënuñoo matale seen mission mooy dañoo tënku ci ab parti jàmbur boo xam ne xamul nu ñu ko tënkee. Man loolu ci laa njëkk a génn, parce que bëgg naa sama kàddu toujours di méngoo ak samay jëf. Moo tax ma bañoon a dem ànd ci yeneen parti yi. Léegi Union Naatal Kaw gi tur bu bees la pour ñi nga xam ne nangoon nañu bokk nekk Baye Fallou waa kaw gi, Xam ne ñun lépp lu ñu dox pour luy defar kaw gi la, ñun ñoo àndoon ci Union Naatal Kaw gi, ñu dem ci. Ci biir campagne bi nag, gis nañ ñoo xam ne wax dëgg Yàlla te mu ëpp dañ ne mosu ñu def politique, te fu ñu woote duñ fa ñëw. Mais taxaw nañ, pare nañu, parce que xam nañu kan mooy Bachir Ba. Xam nañu suñu programme doy na leen, parce que dañoo am programme. Omar, ñun ñoo doon candidat boo xam ne am nañu bilan te liggéeyuñ ci état, am programme boo xam ne ñëpp a ko d'accord. D'ailleurs maa ngi encouragé di féliciter état bi, parce que gis nañ bu baax ne suñ biir programme dañoo topp ba mu jeex, te ci saa si ñuy commencé di ko doxal, maanaam ngi jur njëriñ. Donc pour su ma la bëggee leeralal mooy dañoo ànd ak ñi d'accordoon ci philosophie wu Aar Sunu Moomeel bi nga xam ne d'accord nañu pour ñu dem ci Union Naatal Kaw gi, créer lu bees pour dem assemblée, ndax am na ay projet de loi ak ay réformes yoo xam ne bëgg nañ ko matale. Ñi ci àndoon ñoom lañ àndal. Après nag, wax dëgg Yàlla, gën na yaatu, parce que foo dem ci réew mi, ñi ci bari dañ d'accord ak sa programme pour ànd ak yow.
Mais li jaaxal ñu bari mooy résultat bi ngeen am. Benn mën nañ ko nag ci yéex a jóg bi, loolu moom dañ koy nangu parce que élection anticipée la, ñu bari waajuñu. Mais beneen bi ci topp mooy réew mi li fi ëpp ay baykat lan. Ñu yaakaaroon ni lu mu néew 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 di leen jox benn député. Ku fi nekkul baykat tamit doomu baykat nga. Mais danoo gis ni ci biir campagne bi gisuñu résultat boobu. Ñi ngeen doon jàkkaarloo ñoo am doole wala yéen a def ay njuumte? Yéen fan ngeen di wékk seen ñàkk am député?
Ñett a ngi ci. Bi ci jiitu mooy manque d'expérience. Dafa am lu muy ëmb lu bari ci ñun. Duñu ay politiciens des métiers. Bëgg gën a suqali suñu doxalin moo taxoon ñu dugg ci. Ñaareel bi mooy contexte bi ñu tollool am na ci. Ñetteel bi mooy ba léegi ñun suñu mission ci yee nitu kaw dafa des. En réalité donc loolu la. Léegi nag su mu ñëwee ci premier point bi, ci manque expérience bi, ñun xam nañu ne su tey doon démb ñu waroon demaat tey, am na nu ñuy demee, du demee li nit ñi gis. De un mooy ci côté miniature bi, ci photo yi am ci ak couleur yi ñu jël, façon bi ñu demee am na lu njeexital. Benn sama benn posture dama ci sol tengaade boobu affiche la, alors que ci sama fiche bi semaine bi mbaxana bii laa sol. Donc moment boobu mu nekk moment wu yàkkamti.
Da ngay réer nit ñi.
Dama réer nit ñi. Ñu mu nekk moment wu yàkkamti boo xam ne ñëpp dañ naan fexeel ba bokk rek moo gën. Alors que bu doon tey la bañ a dem comme ni ma tànnoon bañ a dem man képp, maanaam ba bañ a ànd ak politicien dem man képp, noonu lay tànnee dem façon ni ma ko bëggee ba nit ñi mën ne ràññee la. Leneen li mooy dañoo jëloon benn logo xaw ko harmoniser, mu am ay garab, def ci ay nit yu toog pour suñu message, ñun li ñuy wax li nekk suñu suuf, ñu jéem ko méngale ak loolu. Mais après dañ comprendre que ni.
Tengaade bi moo nekk nii.
Voilà, bii mooy tengaade bi effectivement. Bii la nit ñi doon wër ci biir urne yi, malheureusement lii lañ fa sol. Alors loolu bi mu amee, ñu gis ne tey ci yàkkamti ak bëggoon a bokk, manque expérience moo taxoon ñu demalee noonu. Léegi miniature bi ñu def mooy garab, def ci ay nit ñu toog, parce que dafa méngoo ak suñu message. Dañ gis ne ci photocopie ni ñu ko tiiree dafa manqué trop trop trop, maanaam du leer. Te ñun waa kaw gi mënuñu liir ñi ci ëpp. Dañu ñëw rek ne nii la mel, garab ga ñu koy wër gisuñu ko. Beneen bi mooy manqué ñu ñu teewal, ndax manqué d'expérience ak xat-xat bi. Ba tax ñu bari suñu kii ñun.
Maanaam.
Dajjiwuñu ko. Yi ci des dañ ko jël dugal ci suufu taabal yi. Xeex bu métti, rawatina ci département bu Mbirkilaan ak bu Kaffrine. Waaw, loolu moom mooy ci côté.
Mais loolu parti yëpp ñoo ci souffrir, ah, erreur u tirage u fiche yi.
Non, mais xam nga tey am na parti yu tudd, xàmmee nañ leen. Xam nañ leen. Mais man su ma la waxee erreur bi ñu def physiquement, xam ne ñun ñu bari xàmmeewuñ ñu, nga boolewaat yeneen erreur yi, da ngay réeral nit ñi. Te tey bu doon démb dama lay wax ne objet rek laay def, benn objet rek laay def ci digg bi. Du ma fi nekk di créer leneen. Objet ngay def, nga xam ne fii ngay toog ne photo bi yor nangam ji rek. Pare ci, du ma ci dugg parce que gars yi dañ topp, dañ maa topp fu mu ne sonal ma Omar. Dañuy jël samay idée fu mu ne bàyyil ma jël. Mais konoon objet laa ciy def, nga xam ne dafay yombal ki nga xam ne moom mooy nitu kaw gi, mu xam bu bëggee watal Bassirou Ba ci fan lay.
Mais élection yi da ngeen ko préparé wul, parce que yi ngay wax nii yëpp, pour man avant élection yi waroon ngeen ko xayma, natt ko, étudier terrain bi balaa ngeen ciy dem, xool, gis ay experts, waxtaan ak yenn journalistes yi, bari nga ci ay xarit, maanaam ñu teg la ci ay axe, parce que aussi tamit ñi nga dégg fii yëpp ñu leen di tudd, xëy ñu rek du dugg ci mbooy gi de.
Waaw.
Maanaam dañuy am entourage bu dëgër, am ñu leen accompagner côté communication gi yëpp. Mais dem maa ngi la koy tooñee, mooy seen côté communication sax dafa xawoon a des. Te boo xoolee léegi àdduna lépp ci réseaux sociaux yi la. Lépp ci digital bi la, mais yéen presque kenn du leen ci gis bu dul gis leen RTS. Est-ce que nekkul ni tamit côté communication da ngeen cee xaw a?
Waaw, bien sûr Omar, man sama fort mooy sama faiblesse ci élection yi, loolu laa jàng. Sama fort moo doon naturel, doon jox lépp waa kaw gi, jox leen sama bopp, jox leen sama dund, sama bakkan, sama alal, sama wér-gi-yaram, sama lépp.
Loolu moo doon sama fort en réalité, te loolu mu tax ma dugg ci combat bi. Ci biir nag, boo demee ba yegg ni nga doon demee, da nga bëggoon rek ne dafa war a fe yomb daal, def yëfu kaw kaw demee noonu. Mais soo demee ba ci biir aussi, di nga xam ne mënoon nga doxal yeneen. Man maa préféré woon tëj sama communication, bëgguma woon communiquer. Honnêtement, ñu wax dëgg, bëgguma woon ko, parce que amoon naa programme boo xam ne su fekkoon ci programme ak bilan la ñuy falee nit ak dem ci askan wi. Ndax ñun suñu RTS, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, soxna Fatimata Banel Ba ak équipe bi mu àndaloon, ñoom Samsidine ak Pape Gueye yëpp ak Noël Malick, dama koy fàtte Samsidine. Mais bi ñu demee ñun, moom bi mu demee RTS, ñu koy invité, wax dëgg Yàlla, Thiandoum, dama leen di gërëm. Bi mu demee RTS, dañ na ko: yow mii di ñëw, maanaam journaliste bii di ñëw, dafa def campagne bu exceptionnelle. Ça veut dire que bu fekkee ñun kii ànd ak ñun dafa def journal kii campagne bu exceptionnelle, ñun dañoo def campagne bu exceptionnelle. Ñun tooguñu.
Mais lu tax amul résultat?
Waaw, amul résultat mooy li ma la wax. Peut-être que man li ma waroon def, def naa ko, maag sama équipe yëpp, ay Baye Fall ñu sonn ci, def nañ li ñu waroon def, dugg nañ ci ak manque expérience. Li des nag, mën nga jàpp comme baykat, li ma la wax, nitu kaw moo xamagut dëgg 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 fi ñu ko bëgg a jëmale. Ñaareel bi mooy li Yàlla dogal na jotagul, mënagul jot.
Mais approche bi ngeen jël.
Mais nag bari nag côté politique, aspect politique, gannaaw bu ma la waxee nii suñu côté.
Léegi balaa may dikk ci aspect politique bi, ma ñëw ci tey jii, da leen gisul ci dëkku taax yi, alors que dëkku taax yi ñi fi ne ñooy doomu baykat yi. Njëkke woon ci ñoom doog a dem ci baykat yi, est-ce que gënul woon?
Bi mu jeexee, ñi ma àndal, sëñ Ousmane Niass nga xam ne moom mooy numéro 3, doon doomu daara ba pare nekk coordonnateur général bu Aar Sunu Moomeel, nee na ma li ñu dem ci dëkk kaw yi di wër ak dëkk yu sori yi, buñ ko demoon ci réewi taax yi, danañ am lu ëpp loolu. Parce que benn yoon lañ jaar Kaffrine képp, Kaolack, ci biir marché bi ñëpp a adhéré, comprendre suñu message, alors que Kaolack boobu benn demi journée bu ndaw lañ fa def, ñu ngi fa am 277 voix ou bien 225 nangam lañ fa am. Te dañ fa def benn flash kese. Malgré fa laa dëkk, te man campagne ma ba ci sama biir waa koñ ñëpp a ma mere, campagne ma leen. Donc li ma la wax la, dama jàppoon ne te awma lu ma ci ragal. Union naatal kaw gi laa tuddee parti bi, kàddu kaw gi. Dama vise ay nit ñoo xam ne dama gis ne dañ nekk ci ay jafe-jafe, ma xalaat ne lii mën na nekk bunt bu leen dimbale. Ñu ñëw tag parrainage amul, ma profité ci demee ci ak façon bu yàkkamti. Donc xoolu woon ne ci taax gi war naa fa mën a am dara wala fële. Mais li nga wax effectivement, après li ñu gëstu mooy xam nañ ne fii ñi fi nekk ñëpp, moo xam ambulant bi la, moo xam kii jor saret bi, moo xam sax cag-cag maan bi, moo xam tailleur bi, ñëpp daanaka Waa, étudiant bi ñëpp ay nitu kaw lañu, te ñun ñu gën a comprendre suñu message bi.
étudiant bi yëpp.
Parce que li ñu fàtte mooy législatif ak présidentiel bokkul.
Bokkul.
Dafay baax askan wu ci ne la méngoo ak na ngay dundee, nga am ñoo xam ne dañu mën a porter combat bi, xeex ko xeexin bu jéggi dayoo.
Waaw, ñu ngi ak Bassirou Ba, jiite Aar Suñu Moomeel, Tukulóoru Baay, nekk aussi tamit ki jiite woon Union Naatal Kaw gi, candidat ci élection député yi. Jàngat bi nga ciy def ci politique, sànq yaa ngi ma koy junj, lan la?
Waaw, jàngatu politique bi mooy gars yi dañu mën politique. Ñëpp nag, ñun dañ jàppoon ne tout simplement da ngay am programme, am lu ne ci yow nga bëgg ko wax ko askan bi, te loolu lañ def. Dem nañ ci dëkk yëpp wala yu bari ci dëkk yi ñu ciblé, waxtaan ak ñoom fi ñu mën a dem, suñu moyen mooy ñoon ñu dem fépp aussi, jox leen programme bu mucc ayib, Omar. Parce que lakk bi am ci dëkki kaw yi, sàccum jur bi nga xam ne dañ koo teg, ñu war koo réformer, dem ci suuf bi pour baykat bu nekk am suufam, moom ko, yor këyitam, waaye fexe ba nit ki su waree faju ju hôpital benn dëkk na la 30 dëkk, 30 kilomètre la ñuy wër pour ñëw. Loolu ñu fexe ba am nañu organiser loolu. Fexe ba commune bu ci nekk, gars yi dañuy sàcc suñuy projet. Mais imam yi nga xam ne gis nañ dañuy sonn ci askan ñu fexe ba état di leen fay comme ni mu fayee keneen ak keneen. Mais fexe ba borom dëkk yi ñu jox leen cër comme ni ñu ko waroon joxe ñi nga xam ne ñoom ñooy chef de quartier yi fii ci utam këyit ci nangam. Da ngay gis koo xam ne moo la mag, Omar, am ñaari soxna, ñetti soxna, yor njaboot, ay borom kër, ñu ne la mënuñu am këyit. Pour ñu am këyit, beneen pexe la ñuy def. Omar, nga dem ci dëkk, ñu ne la jigéen na la dama doon am doom, till ñëw fi ma toog di am doom ndax yeggu ma, till ñëw ma daw mu lekk sama doom. Oui, jigéen na la damaa toog nii, bukki ñëw, ma daw yéeg ci kaw garab bi, tiim ko muy lekk sama doom, doom bu ndaw. Yooyu jafe-jafe ak ñuy naan ci déeg, xaj di naan, jur, fas, nit ñi di sangu di saw yëpp ñu ciy naan, man dem ca naanandoo ca ak ñoom dëkk yoo xam ne. Donc ñun jafe-jafe yooyu lañ doon profiter pour wax ko RTS, won ko état wu Sénégal. Xalaat na bu ñu demee aussi danañ ci am ay taxawaay ci bépp ministre bu ñëw ci assemblée bi. Donc foofu lañ ko. Mais gars yi ci seen man politique bi mooy dañu rax ay nit am pagaille.
Ci fu ñu dem ab dëkk, oto topp ñu, yor xaalisam, yor ay diggéem, di wàcce ay courant yoo xam ne 72 heures la après élection. Lënd bi ci la carte yi jeex, ñu delluwaat ci lëndëm, dig leen ay hôpital, dig leen ay ndox, génne enveloppe, parce que loolu mooy jafe-jafe kaw bi, génne ay enveloppe jox leen ko. Donc loolu luñ gis la. Biñ ne minuit jot na, ñu foog ne ñun campagne jeex na, ci la gars yi commencé dëkk ab dëkk dugal nag station seen poos yi, di dem ci nit ñi, di leen détourné ne ku wateel bii Tukulóoru bàyyi nga wateel, Bachir Ba nga wateel, fekk booba du sama bos. Orienté nit ñi te xamuñu. Am pake dëkk boo dem naan leen bii mooy bu Bachir Ba bi, parce que ñëpp xamoon nañ ñooy candidat bi gën ci dëkk kaw yi. Ma lay wax li ma la wax du caaxaan. Ñun Omar dafa rafetoon te ñëpp xam ko, 14 ou 15 maanaam groupe parlementaire dañ ko waroon am, le minimum 7 députés dañ ko waroon am, te ñu bëri xam ko. Muy liggéey bu mucc ayib la gars yi def, boole ko ñeneen leen menacé na leen ñoo fi nekk diir bii ba diir temps, soo ngeen ñu watul di ngeen am affaire ak ñun. Yooyu yëpp ñu koy dund.
Mais liggéey bi ngay wax yëpp, bu doon def nga lu mu dee dee di ngeen jàll plus fort reste, parce que élection yi plus fort reste gi maanaam ay 20 000, 25 000, maanaam xam nga plus fort reste daan na jafe. Mais bii nin ko yombalee ba gars yi am ko.
Am na ñu dem ba 25
Pour man boo leen defoon liggéey bi ci war, même boo leen amul li leen gënal, tête de liste bi dina jàll.
Omar, ñi ngay wax nii, ñun xalaatoon nañ lu weesu loolu, loolu la ñu yaakaaroon. Mais pour wax la fi mu garaaw, boo xoolee Kaffrine tey, département de Kaffrine, ñu ngi fa am 427 voix. Mbirkilaan nga am fa 406 voix. Te yooyu la ñuy yaakaaree woon. Tey boo génnee foofu képp ak Nioro bi nga xam ne ñu ngi foofu, ñu am fa 225 voix. Mais boo génnee foofu Thiès képp yaa ngi fa am 300, Mbour nga am fa 391, Bambey ak Diourbel yooyu nga am fa 266, Dakar gii nga am fa 277, Rufisque nga am fa 265. Da ngay xam ne fi nga fi maanaam fi nga demul.
Fi nga demul nga ëppale.
Foofu laa ëppalee Goudiry, Salémata, Kolda 3.
Maanaam yow dëkk taax yi nga ëppale ay voix.
Laa ëppalee voix ak yi nga xam ne sóoruñ ñu fa, pour wax la raxas bu jéggi dayo bi ñu doon raxas. Alors que bu fekkoon tey ñun li ñu amoon Mbirkilaan dafa ñëw, nga xam ne au moins di nga fa am ay 8000 voix, Kaffrine nga am fa benn 9 wala 7000, Nioro nga am fa ko.
Ah, da ngay jàll, da ngay
Mais foofu la ñuy raxasee laa la wax, dañu mayul jaamu kay, foofu la ñuy raxasee. Donc fi ñu la xaarul sax foofu nga amee yenn yi partout nga am fa lu bari. Te nag vérifier le document yi nga xam ne moom mooy résultat définitif yi. Nga jël Union Naatal Kaw gi, mu ngi nekk numéro 16, nga jël ko département par département, da ngay xam ne duñ cuune ci parti wu ñaari weer. Am na lu xew, communication bi baax na, fi ñu jaar xëy na des na comme ni ngeen ko waxee, mais am nañu résultat, am nañu bilan, am nañu programme. Ay ndaw la ñu dëkk kaw.
Maanaam tey Maanaam tey boo leen doon defaat, lan ngeen di yokk maanaam pour mën a am li ngeen bëgg?
Voilà, doon nañ yokk tey yoo xam ne Omar te ma kaa bañ a wax fii, gars yi dañ koy jël bàyyi rek. Am na ñu war a yokk daal.
Am na yu ñu war a yokk.
Waaw, am na ñu war a yokk.
Mais nangu ngeen ni def ngeen ay erreurs aussi.
Non, Yu bari def nañu erreur.
Manque d'expérience bi ma absence de communication.
Mooy njiit Waaye yi ñuy soppi nag bokk ci de. Bu fekkoon na tey élection yi dafa ñëwaatoon comme ni ñuy waatee, ànduñu ak kenn Omar, duñ ànd kenn. Te bul fàtte ne Union Naatal Kaw gi ñi benn xaaju aar suñu moomeel ñoo dem, benn politicien raxuñu, boolewuñ benn politicien ci suñu programme.
Mais kon tey jii
te loolu lu ñuy changer, parce que li ñu xam mooy ñi ci kaw gi, député yi ñu fal ci département yi, kenn ci ñoom du defal département yi li ñu
Kon tey bu élection jotaatoon ngeen demaat?
Bëgg. Bien sûr, oui. Oui.
Ko gars yi am na caution bi nan la demee woon?
Waaw, non, xam nga ñun nit ñi bëri dañuy yërëm ci caution bi. Bu ñu fàtte ne ñun depuis ay ati at li ñuy fere ci dëkki kaw yi Omar, ay millions yi millions la. Suñu ñàkk bopp la, carte membre yi ñuy jaay. Asaka la ca. Tey ñun dañ jàppoon ne assemblée bi 5 at yi bu ñu fa duggee dina am lu mu gën a yokk ci côté communication ak sax ci yii nga xam ne mooy programme yi am, maanaam projet de loi yoo xam ne dina am beneen njeexital boo xam ne nekk aar sunu moomeel mënu ko, njiite aar sunu moomeel mënu ko. Te muy am njeexital ci dëkk bi. Loolu moo tax ñu dajale lijjanti. Amul dërëmu jàmbur, benn nit moo ma ci jox xaalis, 20 000 francs la, mu ngi tudd Cheikh Ndiaye Bombali. Doon béykat.
Dama koy dégg.
Adduna bi ba mu daj nag, benn 20 000 francs lañ ma may, Cheikh Ndiaye Bombali moo ma ko may. Li ci des yëpp suñu ñàkku bopp la, ndax lan bëgg kaw gi siggi.
Nga ni bi sànq bu kib timis boo ko dàqee.
Non.
Jarul ngay nalaw, dina dellu si waat.
Bu kib Timis ku ko dàq ci sa gétt, boo nelawee da ngaa dal xel.
Waaw, lu tax nga wax loolu?
Waaw, li tax mooy ñun xam nañu lu ñu am, xam nañu lu ñuy peser, xam nañu fi ñu dëkk nitu kaw gi teg, xam nañ lu ñu politique bi jàngal, xam nañ bu baax seen stratégie, xam nañ li ñu xañ. Te it ñu ngi ci seen kaw bu baax. Omar, wax naa la, boo paree nga concentré, nga sëgg, nga xool département bu nekk lan la fa Union Naatal Kaw gi am. Te ku ko gëstu di nga xam ne parti buy soor a door moins de 3000 nga am 7000 et quelque, bu dee global 7000 et quelque, te àndoo ak kenn, ça veut dire que kooku Bokkul ñu bokkaat suñu moomeel de, mais ñi gëm suñu programme la. Léegi ñun bu ñu gënee liggéey te ñu ngi samp ay ndaw partout fu ne pour liggéey partout.
Mais Dafa am benn seetlu bu ma def.
def évaluer guñu. Mooy?
Mooy élection yi, ñi ci dem yépp deme ci ak seen bopp comme yéen, mooy ñi amul député. Wala ñu demee ay kuréelu baykat wala ay kuréelu liggéeykat. Boo xoolee waa ACSIF ñi doon wax ci turu banque yi, amuñu dara, pourtant discours baax lañu yoroon. Famara Ibrahima Cissé.
Waaye vraiment.
Nga xool.
Nee naa ko su ma nekkuloon candidat, yow laay woteel.
Ànd doole liggéeykat yi. La même chose boo xoolee, mais est-ce que nekkul ne sénégalais yi ñoo pareegul pour loolu? Maanaam sénégalais yi lan nampatal ci politiciens yi ba nu min ko, ñoo pareegul pour accepter leen yéen. Pourtant seen discours baax na, seen campagne baax na, mais est-ce que boo leen gënoon a yaatal, xam na tey boo nee union naatal kaw gi rek, yaa ngi ci baykat yi. Dafay mel ne ñi nekkul baykat yow soxlawoo leen. Kee wax tamit ci banque yi, dafay mel ne lii kee tam wax ci liggéeykat yi. Est-ce que nekkul ni boo leen jëloon maanaam appartenance boobu, maanaam péete gi ngeen péete fenn rek di ko réclamer wu, est-ce que nekkul te njuumte boobu?
Waaw, mën na nekk, Omar, mais man dama bokk ci ñi nga xam ne dama yàgg di xeex mbir jot rek ñu koy généraliste. Tey da ngay gis chroniqueur général, nga gis sportif général, nangam ak nangam. Man dama ko mos a bañ. Man dama bëgg nit ku ci nekk nga xaw a concentré.
Spécialisé wu.
Spécialisé ci benn mbir, domaine. Man Yàlla daf ma nattoo, mën naa def jàngat comme ni gars yi def jàngat ci politique, mën naa def lépp. Mais dama dem ba léegi nekkut sama bopp bi sax, dama ko rayee ci àll bi rek, dëkk kaw yi kese.
Pour yow du ñëpp ñoo war a nekk ay politiciens.
Warta demee noonu. Non, déedéet, warta demee noonu. Na kii jàpp fi, kii jàpp fële, suñu tasee rek dafay dëgër. Donc loolu lu ma jàppale union naatal kaw ga tur bi, waaw, mais yow wax nga fi léegi ne ñëpp ay kaw kaw lañ. Tey ki nekk fii Dakar, seen studio bii wala biit solution.
Mais ñëpp ay kaw kaw lan, mais du ñëpp a nangoo doon kaw kaw.
Waaw, man nag ñu bëgg a nekk kaw kaw laay wax, génn naa ci ñeneen ñi, mais ñoom nañ xam ne taax yi mënul neex te kaw gi neexul. C'est que tegale bu jubee, Omar, ba ci suuf day dëgër. Te man loolu laa gëm. Dama bëggoon nag ne kaw gi mooy bi war a njëkk a jub, mooy bi war a njëkk a dëgër, mooy bi war a njëkk a neex pour Sénégal neex. Kaw gi bu neexee, Sénégal neex. Concept bi c'était ça, c'est que yëpp doo
Mais est-ce que ñooñu ñëpp ma tudd tey mënoo leen woon ànd yéen ngeen waxtaan?
Waaw, mais xam nga, wax nga ko léegi, élection yi yàkkamti la. Fii gouvernement bi képp moo ci xamoon ne dina tas assemblée bi, moo jot document ci li ma jot 2 mois avant élection yi, mais ñun moom ñoom ñëpp ko
Parce que boo leen ko defee woon nen, Pastef féete nii, opposition politique bi féete nii, waa APR rek ñu àndal ak ñooñu. Parce que ay Amadou Ba yëpp foofu laa leen di dugal ak ñoom Barthélémy, parce que ñoom ñoo def intercoalition. Ñoom nin ko defee, est-ce que yéen ci yenn gox yi, yéen ñiy yëngu ci wàllu koom-koom, parce que bari woon ngeen, boo leen àndoon da ngeen am dara.
Waaw, mais malheureusement temps bee ko joxewul waxtaan consulté. Man moom personnellement dama noonu du ma ànd ak kenn. Loolu moom man maa ne woon duñ ànd ak kenn. Kenn nag leneen bannière politique ak activiste ak nangam, non, dañuy dem ñun waa kaw gi, lu ñu may Yàlla may ñu am ko, ñu natt suñu bopp pour defarwaat.
Te bu beneen yoon te noonu ngeen koy defee.
Bu beneen yoonee, bu fekkee nii la présenté woo, nga xam ne amul parrainage, amul dara, nii lañ koy defee.
Ah, léegi dafa am benn phénomène, maa ngi dégg Assane Mesere doon leen tooñ naan tukulóoru baay boo gisee amul lu bari, lépp fu mu waxee rek Ousmane Sonko day suul. Maanaam Ousmane doonoo gis ni ci campagne bi Dakar sax 2 fan la fi def, mais li ëpp ci campagne am dafa génn def ko ci biti, ci loo xam ne miinuñu ko woon, mais moom da ko joxoon gëdd ci biti, ñëw indi tamit référentiel am 2050 ak cër bi ñu ci jox baykat yi ak tamit diggé yi mu ci def ni campagne agricole bi, njëgu gerte bi temps lay jar, at mi dinañ ko yokku. Maanaam mu teg fa yoo xam ne tey jii ak boru baykat yi, maanaam mu ñëw wax ak ñoom ci ñoo xam ne état, xam ne yow doo état, mais daa am loo xam ne bu ko état diggee lay gën a dugg ci bopp nit, parce que danaan kii moo yor yëf yi. Est-ce que nekkul ni Ousmane Sonko moo yàq seen campagne wala moo def différence ci yéen?
Xam nga, man daanuma déglu durant campagne bi yëpp, dégluwuma dara, man daanuma déglu benn 30
Parce que Ousmane, parce que Assane mi ngi leen tooñ ne leen loo leen wax, foo leen jaar waxee rek, foo leen jaar waxee rek mu jaar fa suul.
Si, am na benn moment ci élection yi laa ko dégg. Muy wax ne waa ji, maanaam ni mu waxee, Assane dafa saay-saay te dafa ma yàqal lu bari. Dafa wane ne jaratul may campagne parce que mbiru gerte bi comme man moo doon sama pexe, te waa ji nee na dañuy def say solution. Kon defaral na li mu bëggoon, maanaam man fu mu ne ni moom gagné naa ba pare. Mais loolu taxu moon jóg. Assane dafa ma yàqal, dafa saay-saay. Mais ñaari saay-saay nga tudd, Ousmane Sonko ak Assane Mesere, ñaari saay-saay lañ, ku nekk ca lam nekk. Gis nga, non, Sonko ci politique daf ci saay-saay. Indirectement la lay lor te kenn du ko xam. Waa ji dafa graaw. Ñu bëri dañ foogoon ne daf ñu xeeb, faalewuñu, fekk ñun la nekkoon suñu tànk di ñu ko.
Xeebul kenn.
Mais gravement. Waa ji il est très dangereux ci politique. Da boo ci wax da ngay am benn kii. Xam nga, Sonko dafa toog, maa njëkk a génn première, mooy le 27 lañ commencé. Ma dem lu ma mbirkaan, benn femme na ma Heure bi daan na fekk nit mooy ñëw sama buntu kër jënd sama gerte. Maa ngi ñëw ba mbir kilaan awma lu ma ko jaayee, teg saako bi, sama yaram daw. Bi may def communication, loolu dama ko bëggoon denc ba ci fin bi, mais comme man dama xaw a bëri yërmande, ma génnee ko. Dama ko wax taf Sonko noté loolu. Daf ma tontu, tontu bi mooy gerte bi danañ ko jaay ren luñ ko mos a jaayee, nangam ak nangam. Te loolu kaw ba pare continue di ci wax benn. Ñaareel bi mooy durant campagne am yëpp da ngay gis ne tout le temps fu mu dem dafay jéem a méngoo adopté ak loolu. Mais ñun ci suñ biir programme, Sonko daf ko xam di ko politiser ci biir affaire yi sans autant mu lay tudd. Day maanaam genre janax la lay def, ci suuf lay dugg, wàqi li nga tiim. Gëstu ko ndànk, xacc ko, moomale ko boppam. Te xam nga waxu état ak suñu wax mënta tolloo, boole ko yónni ay nitam. Gars yi mën nañ politique.
Léegi Ñu ñëw ci campagne agricole bi.
Mën nañ politique.
Léegi njëg gerte gi.
Waaw.
300 wala daa am loo yokk ci lool?
Déedéet.
Mu yëg gerte bi.
Affaire dafa kii côté boobu bëgguma ci avance parce que gars yi dama leen xam ci politique rek, dañoo mën nañ politique daal en tout cas trop mën nañ politique.
Mais balaa ñuy dugg foofu, boo mësaan a dugg fenn ba génn gis Ousmane Sonko dajale mbooloo mi, daaw la tiital nga ni waa ji mbooloom damay ragal sama li ma tabax yëpp dina ko toj.
Man li ma doon tiim, Omar, li ma doon tiim dafa neex. Dama doon tiim ay kilifa yu am 70 jàpp 80 at, ñu bee jaaw, ay imam, ay kilifa diina, Omar, ñu am ci yaakaar comme si man damaa wuutu président ci seeni bët, di ma def yóbbante yoo xam ne su ma demee assemblée dafa diisoon ci man. Ba tax man li nekkoon sama kaw moo gënoon diis fuuf li ma doon gis ci Ousmane Sonko. Dama jàpp ne dama am mission comme ni ko Ousmane Sonko amee ci dëkk kaw yi, te loolu dara du ko dindi ba léegi nii. Man dama am mission, dafa am ñu ma yaakaar doyloo ma, doon ma wax seen bopp ci wax yu doy waar yoo xam ne dañu ma yow xam nañ la doo waxantu te dangaa bëgg kaw gi. Wax ñi seen jafe-jafe moo taxoon lu ma gis ci Ousmane Sonko dama jàpp ne loolu la ko Yàlla may, man am na lu ma Yàlla may. Mooy ñi may xaar ci nangam ak nangam. Donc mosuma woon am problème boobu. Maintenant nag benn jour fakkastalu naa ba déglu benn site internet, dégg fa benn jigéen ak nangam, mais bu ñu waxee dañ naan waa ñun est-ce que duñ bàyyi dem toog, est-ce que ñun danañ am dara, tellement nuñ doon waaxoo nit ñi. Gars yi dañoo fort ci ñi leen di toogal ci plateau yi te mu bari, mais dem ba sax jël sa photo taf ko ci yenn site internet yi di wax ne yow da ngay liggéeyal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo la kii, yéenay toog, yéenay waxtaan, donc amul problème. Ni ñu koy doon xeexee ci seen plateforme digitale yi, noonu lañ ko doon xeexee ci terrain bi, noonu lañ ko defee. Omar, nee naa la Sonko ak ñeneen ñi mu àndal xam nañ bu baax ñi dem ci coalition wala ñi demoon ci élection yi kan mooy kan. Ku ci nekk ñoom xam nañ ko. Man xam naa ne am na lu ñu xam ci ñun, te loolu buñ duggee ci yeneen ak yeneen di nga gis ndox dafa bokkoon ci li aar suñu moomeel doon xeex, maanaam union naatal kaw gi. Ba wax naa la yu ci bari, dëkk bu mel ni Ngëtu Malick, 7 kilomètres ak Kaffrine, ñiy root ci ndox te dëkk yëpp ak leen ak forage mënuñu ko am. Wax naa la ñuy naan ci dégg, wax naa la façon facture yi am ci dëkki kaw yi yoo xam ne dañ leen di jaayee doole, di leen couper. Gis baykat boo xam biir nawet ci toolam ñu facture ko fa 32 400 francs. Donc jafe-jafe yooyu ci saas da ngaa gis ñi def 72 heures de l'eau, président de la république ci boppam moo ko dem présider, te loolu juste après campagne bi la. Noonu nga déggee tey bi ma waxee sëriñ daara yi dañ leen dugal ci ministre de bi yor wàllu culture ak nangam, ministre bi yor wàllu njàng mi njàngale moo dem ci kilifa diine yëpp wër leen joxe journée de sëriñ daara pour ñu waxtaanee yooyu. Donc tey côté mbay bii mooy bi nga bëgg jëm ci question bi. Côté mbay bii nii, ci côté prix bi. Am na lu tax prix bi dem ci prix bi def nii.
Lu tax?
Am na lu tax.
Lu tax?
Ah, li tax mooy ci biir campagne bi, comme ñun dañu doon tontu te ñun xam nañ ne buñ jàndee woon kilo gerte 1000 francs, ñu ne des na, war nañ jëndee 1500. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Ah, léegi moom mu ngi doon wax ne bu fekkee ne boobu comme yónni na ay nit pour ñu gas suñuy tànk, mooy yi ma bëggut a tudd. Moom nee na bu fekkoon ne juróom la ñuy jëndee, dañ jëndee 10 wala lu ko teg. Loolu moo tax baykat yu bëri jàppoon ne danañu jëndee ren 100 kilo gerte bi. Muy benn ministre bi nga xam ne wax ju neex képp la fi nekkee bi l'agriculture, wax képp ay wax mu wute lool ak jëfam. Kooku moom lu fi yàqu ci mbay mi moo leen ko yàqal. Kooku mu ne baykat yi bu ñu déggee seen prix dañ kontaan. Moom moo tax ba baykat yëpp dof nag doon xaar ne prix bi leneen la.
Kon yow da nga xeeb prix bi 305 francs yi.
Non, xam nga trois, man dama doon wax 700 jëm kaw, te bu ñu defoon 700 man leen 1000 francs, kon man romb naa xeeb ko. Mais 25 francs baax na, mais bu kenn wax ne ñu ngi koy soor a def. Président Macky Sall 2020, ñun bañ defee plateforme waa sunu moom ne suñu gerte jarul 210, da ko jëlee 210 yóbbu ko ci 250 francs, 8 dërëm la yokk ci at boobu. Kon buñ tegee 25 duñ ko xeeb, mais duñ ko naw. Waaye contexte bi moo tax, Omar, gerte amul ci réew.
Lu tax?
Mais li tax ñun ñu ngi koy laajte ba léegi, xam ñoom ñu ngi profité naan Sénégal am na jiw, ñoom ñoo ko fi def muy benn.
Ñu ne am nañu engrais bu bari ren ba ministre mu ngi koy bu këroo.
Yombal nañ ko sax.
Yombal nañ ko, loolu lañ wax. Beneen bi mu ne fay nañ ay milliards, 75 milliards xaw ma ay quelque, fay nañ ko opérateur yi ci bor yi ñu yoroon. Mais ñun dañuy poser question ci ñett yi yëpp. Gis nga gouvernement bi, bu président waxee nga xam ne dafa bëgg baykat yi, bu premier ministre waxee nga xam ne dafa bëgg kat yi naw leen. Mais seen ministre de l' agriculture bi moo baaxut ci mbay mi te du fi def lu am njëriñ ci ñiy bay dundee. Gis nga jiw bi, dañ leen wax ne jiw bi ngeen joxe baaxut, moom waxut ci, dafa dem far ak opérateur yi. Engrais bi ñoo ci wax yéex naa ñëw, même bu dee bëri na, mais yéex na ñëw après. Mais bi mu ñëwee ba pare, ñun dañu am problème. Li tax kay réew mi yëpp gerte bi maasandoo amu ko te engrais mooy gan ci réew mi. Ñu ngi koy laaj question bi: engrais ban engrais la? Ba léegi tontuwuñ ci.
Maanaam ngooñ kese la.
Ngooñ kese la réew mi am. Léegi engrais bi mu ñu jox mooy gan ci réew mi. Ñun fekkoon na suñ suuf bon, problème climat bi fi la ko fekk, problème jiw yu bon yi, d'accord, amoon na fi, même bu dee yokku na, mais engrais bii mooy bees ci réew mi, kenn amul gerte. Nañ ñu tontu engrais ban engrais la.
Kon ren Kon ren Production bi dina wàññeeku bu baax.
Kan moo ko labourer? Yan suuf la adopté? Fan la jógee? Waaye wàññeeku daf fee am, amu fi ba muy wàññeeku.
Mais tey jii léegi gerte gi 305 francs, mais li ñu wax mooy ci waa réew mi lañ koy jaay, état moo koy jënd.
Waaw.
Bu ma juumul Sonacos Copeol, noonu la tudd.
Waaw.
Ñooñu lañ koy jaay.
Waaw.
Te bu njëkk suñu waay daan nañ ñëw ibbi marché bi, gars yi di jaay ñuy génn. Pexe bi nguur gi teg ren mooy bi gën bi wala?
Déedéet, pexe yi bu fekkoon ne dañ def 100 sax te pexe yi ne fi, baykat bi du jaayee lu mat 60 bi ñu teg. En fait dañ leen piégé te baykat yi xamaguñ loolu. Xam nga man ci biir campagne yi dama waxoon ne état wu Sénégal nañu dimbali mu génn prix bi balaa élection yi. Bu amulee maa ngi bàyyiloo xel bépp baykat ci prix bi ba tax na sax bu ñu leen wateel ndax loolu. Mais xam man candidat la woon comme moom candidat premier ministre. Mais dégluwuñ ma, moom lañ déglu, am ci moom yaakaar. Tax après élection yi may wax ne xanaa état wu Sénégal dina yërëm baykat yi comme jox nañ ko bopp ba tax ñu suuraale leen ndax ñu wat ñu jox leen prix bu baax ndax liñ leen wateel. Loolu ñëpp ànd nañ ci, xam nañ ne sax wax jooju def na effet. Ba tax président wax ci. Mais jàppal na 290, maanaam 60 yu manqué 2 dërëm lañ pare woon pour génn. Mais après ni leen baykat yi sasee suñu discours, ñu xam ne am na ay waxkat yoo xam ne ay waxaa yoo xam ne ñu ngi fi, duñ bàyyi mu sedd. Moo tax premier ministre ci boppam na ko ñëpp gërëm, moo xeex pour 3 dërëm yi mook président. Waaye konoon du am bu doon na CNA ñi nga xam ne ñun reconnaître ñu leen te bëgguñ ñu ne fi. Konoon ñoom 2 dërëm lañ amoon pour teg baykat yi. Mais Ousmane Sonko, puisque diggoon na nit ñi loo xam ne ñëpp foogoon nañ ne 400 yi dafay te jàpp 500, moo xeex ba ñett.
Moo wañ loxo gaay.
Moo wañ loxo gaay.
Léegi nag Sénégal teg na ran foofu la ñuy jeexalee référentiel 2050. Mbay am ci solo te boo xoolee ni àddina bi du doxee, réew mu teewul mbayam soxali ko ëllëg di nga sonn. Te li ñuy jooy ci réew mi yëpp, mba gaal yeeg yëpp, mbay ak nappa doxul rek, mais bu doxoon dox gu war yooyu yëpp dina wàññeeku. Pour yow lan lañ war a def ci mbay, maanaam ba mënoo jariñoo mbay ba kenn du xeebati baykat, mais dañuy ñee baykat ba kenn du tax namm dem feneen? Maanaam pour yow boo doon xelal nguur gi, yow mi am expérience wàcc ci terrain bi, lan lañ war a def pour suqali mbayum Sénégal? Ñu ngi wax autosuffisance, lu ne ñu ngi koy wax, mais comme yow yaa ci ne, pour yow boo doon tegal nguur gi pexe lan la?
Merci beaucoup. Déjà daf may may ci li desoon ci question bi, parce que gis naa yu bari ci bi ñu wàccee seen journée wu démb interministériel li ñu wàccee, gis naa ci yu bari yoo xam ne ñun yàgg nañ di ko wax, wax dëgg Yàlla ñu koy rafetlu. Di xaar nag ñu jëfee ko. Bokk na ci mooy ñu fexe ba respecté jiw ci réew mi. Maanaam fexe ba delloo si waat réew mi jiw bu baax. Loolu bu amee, peut-être seen jiw yi nga xam ne tout venant la ak yooyu dina fi jógee, ñu indi certifié. Dindi écrémé, wax nañu nañ ko respecté. Waxoon nañ tamit ñu fexe ba identifier kan mooy opérateur bi war a joxe jiw ak bi ko war a joxe, ki war a exporter ak ki war a warta exporter. Waaye ci seen biir ndëgg sërëx yi ma doon wax te parewuñu, dañ la wax prix bi 305 francs, mais ñu ne la opérateurs yi ak point de collecte yi mu ngi nekk toll ci maanaam 700, 700 point de collecte. Yooyu dafay am balance, mooy bascule, amaat li nga xam ne moom mooy taaraar, machine de taaraar. Mbaa xam nga ne machine taaraar benn baykat du ko nangoo jël. Machine taaraar mooy di taaraaraat. Loolu bu amee mooy bu fekkoon na kilo 1000 francs la sax ñu taaraar, baykat bi jaayee ci 300 moo gënal jaayee ji la. Te loolu teg nañ ko comme dëgg sarax mooy benn. Beneen bi li yeneen état yi defoon daaw te ñu koy xeex, loolu lañ def mooy fexe ba dañu wax nañu tëj frontières yi ci suñu yuuxu, xëy na tax ñu dégg ñu dañ ko yolomal. Mooy nañ fexe ba borom jiw yi mooy opérateur bi jënd jiw. Suñ paree soor a jox ñi nga xam ne ñooy usines yi, Sonacos ak yi mel noonu. Waa léegi ñu ne baykat bu respecté wul loolu, Bu ñuy joxe ëllëg subvention yi, doo nekk faveur ci li nga xam ne moom la ñuy joxe, maanaam intrant bi, jiwee comme engrais bi. Léegi ki nga xam ne moom mooy Sonacos ak opérateur yi, bu ñu respecté woon ñoom loolu, ñoom lan la ñuy xaar ci ñoom? Te ñun dañuy gis ay cas ci luuma ñu koy jëndee prix bi ñu wax ne prix plancher lu gën a suufee loolu, ñu signalé ko. Mais du mujj fenn. Léegi nañ ñu wax tey, bu ñu gisee jëndkat boo xam ne day jënd lu gën a tuuti 200, 305 yi ñu joxe, lan mooy war kawam moom? Comme ñun xam nañ suñuy sanction muy ñaar. Beneen bi mooy li gën te ñu wax leen ko, ñoo ngi ci, mooy nee nañu danañu fexe ba gerte bi dem 100. Premier ministre en tout cas noonu la waxee. Loolu ñu ngi ko ci naw te di xaar. Di xaar aussi réforme yi nga xam ne wax na ko pour changement yi. Waaye ñu fexe ba tamit tey baykat bu ne bu soxlawee dara dem ci benn, ñu ngi leen koy sant, nañ boole ci, nañ ko jëlaal ci mesure comme ñun dañuy jël suñu wax rek di dem. Mais nañ fexe ba commune bu ci nekk ñu teg fa lépp loo xam ne baykat bu ko soxlaa dem fa jënd ko, te ñu teel koo def. Dégg naa ministre bi tamit boros ko démb. Ñun dañ bokk ci ñuy wax ne ba ñu sañoon baykat yi dañuy teel a dem di jënd ji engrais ci boutique yi comme ni ñu koy jëndee ci ceeb yi. Bu fekkee wax na ne fii ak février bëgg na engrais bi teel a wàcc, ça veut dire que xam nañ ne ñu ngi leen di ñu ngi ñuy bàyyi xel. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla, parce que ñun woo ñu ci ay ndaje ak bañ ñu ci woo, lu ñuy soxal dañ nekk bàyyi faale kaw gi, nekk ay kaw kaw, bëgg kaw gi soppiliku. Donc li ñu xalaat ne suñu xam-xam la, bu ñu ko waxee dana soppi kaw gi. Donc suñ koy jëfee te woowuñ ñu tam, dañ ciy sant Yàlla. Donc ñoom ñu ngi ci yoon bi pour defaru ci wax ji. Mu des nag comme état yu fu bari dañ daan wax ba nga naw leen, mais est-ce que jëf ji dina am? Mais lenn maa ngi leen koy conseillé, parce que ñun bi ñu jàngatee seen kii bi, dañu wane ne 15 % moo jëm ci mbay, sàmm ak napp. Wax dëgg Yàlla tuuti na, Omar. Te ñoom dañ leen di xaar dëgg-dëgg ci ñu doxal lan mooy waa kaw gi, jafe-jafe kaw gi. Surtout président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii nga xam ne ñëpp a gëm ne dafa modeste, oyof trop, doon kaw kaw te nëbbu ci dara. Léppam feeñ ci loolu, waaye juróom yi yëpp loolu wax dëgg Yàlla dañ leen di xaar ñu gën a jox kaw gi. Premier ministre aussi nag xam ne bokk na ci ñi nga xam ne fu ñu waxee xale yi di cëppi cëppi. Kon nañ fexe ba jublu ci suuf bi, réformer ko, fexe ba matériel agricole bi dem direct ci ñu war a dem, ñu boole ci baykat yi nawet yi, waaye uutal leen yeneen pexe. Mais bu fekkee dañ topp seen ministre de l'agriculture bii, dara du dox. Te na ma ko doon waxee laa koy wax, mooy ki leen di yàqal tey ak suba. Te loolu moom mu ngi ci suñ kanam raw li gët. Donc waxam moom neex na trop, comme xale tiktokeur moom, comme si ku jiite kuréel rek moom daal, moom mooy nattu waa kaw gi ci mbay mi. Doy na waar trop.
Émission bi jeex na. Waaw, da ngay opposé wu wala da ngay nekk ci diggante bi wala da ngay ànd ak pouvoir bi ci comme yéen a ngi politique léegi?
Xam nga, man mënuma opposé, Yàlla moo mën a loolu. Mënuma gouverner aussi. Li ma xam mooy fu jafe-jafe am, Omar, tey bu ma gouvernement woon dénk ma dara it, li am noonu laa koy waxee. Bu ma ci bokkul it, li am noonu laa koy waxee. Su baaxee dama naan baax na. Su bonee dama naan bon na. Noonu laa mel. Donc ñoom ñooy xool wala askan bi nañ jugé. Mais man sama position mooy lu baax mën a baax na, lu bon mën a bon na. Loolu laay ñaan Yàlla. Te ba ma demoon assemblée it, li ma taxoon jóg mooy manquement yi nga xam ne xam nañ ne mën nañ ci dara, ñu def ko. Donc
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Maa ngi lay gërëm, di gërëm waa Solution TV yëpp, di wax Baye Assane na bàyyi di ma yàqal, yëpp na ma trop. Te nag dinaa ko boole moom ak ñoom saayen ci li ñuy liñ yàpp nañ ma daal, wax dëgg Yàlla. Ba pare waroon nañ bokk ci sama support de communication yi. Ñoom soñé wu samay nit la ñu woon, mais léegi dañoo soppeeku, amul problème.
Déedéet.
Maa ngi gërëm ñëpp nag. Waaw, ay mbalak la, ay xeer, mais maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm wax dëgg Yàlla ñi ñu doon jàppale ci campagne bi. Wax dëgg Yàlla, man li ñëpp amul laa am. Man samay doom baay ñoo gënoon sonn ci sama campagne ba ñoo ma doon garder, Omar. Mbaa xam nga ne sama bureau dëkk bi ma juddoo, dama faa rawee Pastef 60 %. Rawee fa maire bi topp ci kaw, maire bi yor jaamal. Rawee ko fa 66 %. Sama bureau dëkk bi ma juddoo. Te sama waa dëkk yépp mobilisé wu pour nekk suñu ginnaaw. Donc damay wax ne même bu fekkoon dañu am ay député te ma perte sama dëkk, du ma kontaan. Moo tax li nëbbu sama naqar wala sama lépp mooy sama dëkk bi ma tudd muy Ngóor Jëleen ji. Parce que ñetti Ngóor Jëleen yépp mobilisé wu, man ko woteel, ñu jàpp na seen doomu dëkk lañu. Maa ngi leen di gërëm bu baax ci taxawaay bi. Aw moon garde corps, ñoom ñoo doon sama garde corps ci lépp, ñooñu ci taxaw.
Macha Allah.
Te loolu bari na candidat yu ko amul. Man sama dëkk ñoo ma bëgg. Ngóor Jëleen, c'est ma fierté. Voilà.
Di la gërëm bu baax, Bassirou Ba, jiite Union Naatal Kaw gi, nekkoon seen tête de liste Aar Sunu Moomeel, doon jàmbaar nag ci dëkku kaw yi, di ci jàpp bu baax, nekkoon ci te yàgg na ci depuis Aar Sunu Moomeel. Élection yi, xam nga mbir moom des fois boo koy nat da ngay xool fi nga jóge ak fi nga egg. Mooy wane ne am nga mérite bu bari. Tey jii boo demee ba lay limaale Waaw, dem ba teg ni mu tudd photo premier ministre, teg sa photo, ñu ne nan tànn, ça veut dire que loolu ay progrès la. Dina ñaanal rek suñu borom yokk la wér.
Dëgg.
Li nga naal ak li nga yéene aussi tey ci baykat yi, suñu borom fay la ko. Da nga jàpp rek te teew bàyyi te xam ne jaamu Yàlla la aussi. Mais daal am na nu mbégte bu baax a baax, te yéene woon na la député gi, yow xam nga ci dara.
Loolu dëgg la.
Yéene woon na la ko.
Dëgg la.
Mais mun na am dafa gënul ci yow.
Dëgg la.
Heure bu gënee rek suñu borom dina ko def. Di gërëm Abdoulaye Diallo ak Abdou Top ak El Hadj Modou Diouf ñoo nekkoon ci régie bi. Kon Omar Bun Khattab gi ci kàddu gi. Kon seen émission Focus beneen àllarba incha Allah bu 21h jotee rek ñu dellusiwaat fa seen ànd ak beneen gan. Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf.